Sama réalisateur moom moo def benn montage yu benn vidéo pour comparer lu doy waar. Bon, Gorgui Ndiaye, ñëpp xam nañ ko, artiste la, coowam ëbbale woon na Sénégal, dañu koy def buñaa. Question bi mooy lan moo ko neex ci mu xeesal? Dafa bëgg xeesal dong, dafa bëgg soppi kanamam? Est-ce que âge am passé tul âge u def lu ñu naan accam ci dundam? Bu fekkee wóor na li nga dund daanaka coppati nga sa genn wàllu dund, on sait jamais. Ci li études yi wane ci espoir dund ci Afrique, 80 at pratiquement, boo amee 40 ans coppati nga sa xaaju dund. Est-ce que nit ki mën na échapper ci dundam? Loolu itam question la. Pour traverser mbon mbon yi ba egg benn moment ni jeexal naa, kenn mënatuma piéger. Est-ce que am-am mënta piéger nit ki ba mu dugg ci lu mu xamul? Est-ce que nit ki bëgg a découvrir leneen wala monde bu mu maîtriser wul mën ko dugal ci yenn? Pourquoi? C'est-à-dire que lan moo motiver Gorgui Ndiaye ba mu xeesal ci melokaan bi? Loolu question la. Mais d'abord pour firndeel ni Gorgui Ndiaye dafa métamorphosé wu, génn ci nii mu meloon, melaat neneen. Jantal la woon, costaud, am kantan, doon di sport, waa Tëngéej bëgg ko. Pourquoi mu mel nii? Jox ñu élément bi ñu comparé.
Mais gëstu liggéey nekk ci yeneen affaire la.
Liggéey liggéey, kenn gisu la, kenn kiiwu la. Da ngaa demoon moodu moodu ji li ma doon dégg wala lan la?
Waaw.
Wala da ngaa dégg naa da ngaa takkoon, da nga dem kaw takk fa jabar, sa jabar ji xam nga téye la fa wala lan la? Yaa ngi nii nekk xale takk ay ano.
Non, xam nga moodu moodu moom, ñun ñëpp ñoom ay mbokk moodu moodu. Te moodu moodu yi bu du woon ak ñoom Sénégal du agsi fi mu agsi. Kon ay jàmbaar lañu. Mais dama nekkoon ci liggéey bi rek. Liggéey bi pare na, agsi na.
Nan dugg xool. Nan dugg xool. Nan may grand mu wàcc. Mais nan xool sañca grand bi tamit. Eh way. Eh mbay mbay, gis nga li ma gis.
Lii gaas la de.
Eh waay. Lii ah.
Non, lii gaas la.
Aca cim. Waaw waaw, grand waay.
Ñu déglu.
Macha Allah.
Laay. Ñu dem déglu.
Macha Allah. Le monument. Waaw waaw. Le monument de la musique africaine. Déjà arrivé, ñu gën ko xam ci Gorgui Ndiaye, di woykat bi nga xamante ne amatul lu muy prouvé ci génération. Génération bu ci nekk xam na kan mooy Gorgui Ndiaye, li mu liggéey ci musique sénégalaise. Vraiment moo yegg si nii di studio Jëré, studio bi nga xamante ne jamono ji ñu toll nag moo xew ci jamono, muy studio Jëré. Bu yegg see nag tegal ñu la nga xamante ne moo xew ci jamono. Laay la seet. Ah, tey mu yëngu. Waaye mbay mbay dara du yomb tey.
Caat Pro, lii daf maa jaaxal.
Barki Serigne Sall, man la gën a jaaxal.
Lii daf may jaaxal.
Man la gën a jaaxal. Aca bismillah, grand mën naa toog noonu. Waaw, cim. Waaw, loolu lay dëgg.
Illa.
Bismillah.
Ñu war a déglu.
Léegi ñu ñëw ci science.
Moo tax nag fuñ foo jàppee rek fa lañ ma ne. Loolu dafa Yàlla dafa dogal na ñun ay ndaanaan lañu, ay gawlo lañu. Foo jàppee fa la nu ma ne.
Aca góor dañoo gisoon.
Ah, góor nag cuubu na. Lu tax cuubu gi entre temps ak âge bi? Est-ce que milieu bi moo ko laaj? Da koy soog a laaj xanaa, ndax day gën a neexal baatam ni mu mel, ndax day tax ñu gën ko bàyyi xel, ndax day fëgg beneen monde bu mu war a découvrir? Autant de questions yoo xam ni wax dëgg Yàlla, xam nga li tax ñu di dellu soit yi, ndax ñun sax du ñuy traité yu mel nii en général, mais dafa nekk kenn koo xam ni ñun suñu jamono bi ñu nekkee woon RFM, dañu doon def, RFM da doon def activité, non pas RFM, des médias moo doon def des médias dans ma ville. Waaw kay, des médias dans ma ville. Donc activité yi ñu doon def Rufisque, si dund naa loolu RFM, dund naa ko des médias, ñu di am benn week-end wala benn 2 jours bu ñu décentralisé, parce que dund naa loolu ak Ndiawar Touré, ndam si Yàlla sa boobu Futurs Médias la woon. Dund naa ko ak maire bi fa nekk nii wala ki ñu fa remplacé woon nii ak groupe des médias. Mais la veille da doon am ay activités culturelles, c'est-à-dire que Gorgui Ndiaye, waa Tëngéej, waa dëkkam dañu ko bëggoon ci kaw bépp artiste bu nekkoon foofu Tëngéej, bépp artiste bu nekkoon foofu Tëngéej. Mais est-ce que tey ak changement bi dina continuer garder cofeel gi waa Tëngéej amoon ci moom, di waa dëkkam?
Est-ce que dana continuer garder sympathie bi ñu bëri amoon ci moom? Loolu question la. Bu fekkente ni bi ñàkk na ko, dañuy laaj lan moo ko jar ak lan la bëgg a découvrir ci monde bi nga xam ni ci la nekk actuellement. Autant de questions yoo xam ni tey li tax ñu jël ko aussi dañ koy teg ci kanamu même député yi nga xam dañuy soog a falu. Bu ñu jàngul nan la ñuy gérer succès, dafa bokk ci développement personnel. Bu ñu jàngul nan la ñuy gérer succès, nu ñu fexee ba mu màgg, ñu téye ko toujours, garder ko ci benn stade boo xam ne du wàcc, même bu yéegul itam du wàcc, wala même buy wàcc du wàcc wàcc mu ñaaw. Ndax nag doomu aadama mënoo fexe ba lépp loo am dafay wàccaat, ndax su ma radat naas fa la safilin, sa jëf lay doon, sa wax lay doon, sa ni nga nekk lay doon, mbaa sax nga mujj dee seey ko, loolu kenn amu ci pexe. Mais nan la ñuy fexe ba gérer benn succès ba popularité bi nga amoon ñoom duñ la weddi, parce que toujours li ñu la bëggee woon, li ñu la doon toppee dafay nekk ci yow toujours. Et ban importance la am ci nit ki mën a soppi melokaanam, kàddoom, doxalinam ci biir métier bi nga xam ni bi ñu ko ci xam du woon changement moo taxoon, du woon couleur, du woon colk, du woon dara, mais xëy na la mu doon incarné ci wàllu artiste mooy li ko sabab. Wala ndax dafa am ci suñu biir société ñoo xam ni lu ñu def mën na dagan, mën na valable, ndax dañu bokk ci benn xeet wala benn famille. Yépp ay question la yoo xam ne sociologiquement dañu ko wax di laaj, mais ñu bëri ci borom xam-xam yi ñu jot a waxtaanal amul kenn ku mën a expliquer lii Gorgui Ndiaye def nan la tudd. Yaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg NMB Média, jeexal nañu seen émission Antenne 14 ba suba ak jàmm incha allah.